Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, at bu jot polémique bi day bëri ci gàmmu, ba xam bidaa la wala du bidaa. Lu njëkk mooy nañ dem xool lan mooy bidaa. Bidaa mooy lépp lu wuuteeg alquran ak sunna ak doxalinu saxaaba yi, moo xam lu ñuy fas la wala di ko jëf wala di ko doxalee ci diine. Lii mooy bidaa. Te jamono yonente bi salaa sallam ñu mënoon ko def te defuñu ko, ñu amoon moyen pour def ko te defuñu ko. Léegi mbokk yi, nañ dem xool gàmmu, ndax alquran Baqara ba Naasi am na fu ko Yàlla digle. Loolu kenn warante wu ci. Amul benn aaya bu Yàlla digle ñu gàmmul juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Baqara ba Naasi. Loolu ñay gàmmu sax wuute wuñ ci ak ñun. Ku nekkul ci alquran. Léegi nañ dem xool ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax am na fu mu ko diglee wala mu def ko ci jamonoom. Ñu xool ci ay waxam, amul fenn fu mu diglee saxaaba yi ne deleen ma gàmmul, deleen màggal sama bis bu dellu see. Ñu xool moom ci dundam, amul benn yoon bu bisu juddoom dellu see mu dajale saxaaba yi ca péncu ma wala ca jàkka ja ñuy jàng alxuraan ak woy ak yu mel noonu. Loolu ñay gàmmu sax wuute wuñ ci ak ñun, nangu nañ ñu loolu amul. Léeg-léeg ñu ne la déedéet, yonente bi comme que moom la ñuy gàmmul, moom du gàmmul boppam. Ñu la waa ba tey baax na. Yonente ba mu fi jógee, ña ñu gën a bëgg yonente bi mooy ñan? Mooy saxaaba yi. Loolu werante wuñ ci. Ñoom Aboubacar ak Umar, Ousmane, Ali, mboolem saxaaba yi ñoo ñu gën a bëgg yonente bi fuuf 100 000 yoon. Léegi kan ci ñoom moo mus a gàmm, moo mus a màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, xaar ba juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam dellu si, at bu dellu si, bisu anniversaire am 12 rabiul awal, ñu koy màggal, dajaloo ca jàkka ja wala ca bayaal ba di jàng ak alxuraan ak yu mel noonu? Amul. Saxaaba yi, il était des milliers de personnes, amul kenn ci ñoom saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ñu gën ñoo xam diine, sikki sàkk amul kenn ci ñoom gàmmuwul. Ñooñu loolu ñay gàmmu sax dëggal nañ, nee nañ loolu am na. Ok, comme gis nañu gàmmu nekkul ci alquran, nekkul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam digle wala mu jëfe ko, nekkul yonente bi ñañu jàngal ay ndongoom ñu gën ñoo xam diine, ëpp ñu xam-xam, amul kenn ku ko def ci ñoom. Loolu werante wuñ ci. Ñu ne waa léegi nañ dem xool ñun Sénégal ku ñu tënku ci ngiram muy imam Malik, nañ dem xool moom amaana fu mu ko diglee wala mu def ko. Ñu xool imam Malik mi ñu tënku ci ngiram, amul fenn fu mu gàmmoo, amul fenn fu mu diglee ñu gàmm. Loolu ñay gàmmu sax werante wuñ ko. Imam Malik bii ñu tënku ci ngiram musul gàmmu, musu koo digle, ay taalibeem kenn musu koo def, kenn musu koo tuxal. Loolu werante wuñ ci. Ñu ne leen comme gàmmu bi ana seen preuve? Ñu ne léegi nañ xool trois premiers siècles yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne mooy trois premiers siècles ñu gën ci xeetu l'islam, mooy trois premiers siècles mooy ñoo gën ci jullit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen tagg, ña dund trois premiers siècles islam ñoo gën ci jullit ñi, jullit ña fa dund. Bañ demee trois premiers siècles islam, wër leen téere yi, wër fa leen neex, amul kenn ku gàmmu, amul kenn ku ko digle ñu def ko, amul. Waa gàmmu fa la jóge? Ndeke gàmmu fa mu jóge mooy quatrième siècle ba muy dugg si dawla fatimiya, benn état fatimite bu amoon ay chrétiens. Chrétiens yi daan màggal juddu bi Isa, jullit ñi daal di leen toppandoo ci loola, ne comme que chrétiens yi ñu ngi màggal juddu bi Isa, ñun jullit ñi tamit nañu def ni ñoom. Comme gàmmu fu mu jógee mooy inspiration bu ñu inspiré wu ci ay chrétiens. Gàmmu mu ngi jóge ci toppandoo ay yéefar, lu ñu yonente bi salaa salaam tere, toppandoo ay yéefar. Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Lo salaa salaam nee na ku ñuru ñurul ay nit ci ñoom nga bokk, bu leen ñuru ñurul yéefar yi. Gàmmu fii la jóge, yaa xayti, toppandoo ay yéefar. Léegi nag ñoom ginnaaw bi nga xam ne ñoom amuñu preuve gàmmu ci alxuraan ak sunna ak saxaaba yi ak ngiiru imam Malik, ñoom nag dem nañu làmbatu ci ay aaya yoo xam ne leneen lay wax. Ñu ne loolu lu muy firi mooy day daganal gàmmu.
Aaya bu gën a siiw ci loolu mooy waxu borom bi: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ñu ne Yàlla moo ne Yàlla ak malaaka yi kat dañuy julli ci yonente bi, yéen jullit ñi julli leen ci yonente bi. Waaw, yéen jullit ñi julli leen ci yonente bi, lan la wuuteeg chaque at 12 rabiul awal màggal juddu yonente bi? Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko jagleel at, dañ ko jagleel 12 rabiul awal. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam saa su ne lañ la ko digal, allahumma salli wa sallim ala rasulillah. Saa yoo ko munee say làmmiñ na ko répété. Jàppaluñ ko at, jàppaluñ ko date, jàppaluñ ko jour. Nga ne loolu lu muy firi mooy chaque.